Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñel na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partagé, commentaire. Moo ngi noonu ñëw nag si vidéo bu ama ama am solo, ay révélation yoo xam ne dinañ si ànd ak Medoune Diop patriote, mu daal koy def jëmale ko si ki nga xam ne nag moo di Tahirou Sarr. Tahirou Sarr bi nga xam ne nag mën nañ ne ñu bari bu ñu ko xamee, kii di premier ministre Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoo tax ñu daal di koy xam. Mu bokkoon si coalition Diomaye président, jamono bi ba nii si la bokk, waaye nag si élection législative yi nag dafa demal boppam ber listam, bëggoon a jàll Assemblée nationale ngir nekk député. Dernière minute nag le premier ministre Ousmane Sonko yëkkati woon ay kàddu yoo xam ne daal moom Tahirou Sarr dafa jàpp ne moom moo ko moom, tax mu daal di génn nag tontu kii di premier ministre Ousmane Sonko ba yëkkati ay kàddu yoo xam ne daal doy na waar lool jëmale ko si kaw premier ministre bi. Patriote nag lu ni mel nag tax na ba ñoom ñëpp nag daal di réagir si ki nga xam ne moo di Tahirou Sarr, donte li mu doon woote àndoon nañ si ak moom, waaye daal kaddu yu ñaaw yi mu yëkkati teg ko si kaw kii di premier ministre bi di Ousmane Sonko da leen a metti. Ñu déglu nag ki nga xam ne moo di Medoune ak révélation yu am solo yi nga xam ne nag amal na ko si Tahirou Sarr, loolee nga xam ne nag daf koy woote jamono bii.
Tahirou Sarr dafa tas sama yaakaar, man Medoune Diop laa wax, dafa tas sama yaakaar. Tas sama yaakaar mooy bu yàgg ba tey maa ngi ngéeju, wax naa leen fi keroog ne dalal nañ ko ci benn émission, mu joxe woon fa numéro, ma ne aw ma ko, waaye incha allah tey jii bala ma tëdd naa am numéro bu soobee Yàlla. Loolu moom da xam naa ko, ndax discours bi dégluwuma ko démb, dama cee déglu tuuti rek am lu ma ci waxoon, waaye tey laa ciy waxtaan te incha allah daañu ci def live carrément ndax mu gën a tasaaroo. Tahirou Sarr dafa saaga, daa nekk patriote yëpp gannaaw ba mu saaga Ousmane Sonko mi mu wax ne magam la, mi mu wax ne magam la. Dëgg la, Ousmane Sonko fi mu waxee nee na arrangé wu ko, nee na Ousmane Sonko tudd ko, waaye moom da koy tudd, waaye lépp ay saaga la, waaye saagawul sax Ousmane Sonko, mais daf ñu saaga Yàlla noonu. Man mi nga xam ne nee na dama mën yaakaar ci li muy wax. Li ma déglu démb ci discours bi nag, mi ngi wax ne Sonko xamul, waaye moom mii am na lu mu xamul, wala am na lu mu xam te nangu ko wax. Bokk na ci ay waxam yu bëree bari bari, nee na Guinée yi dañ fiy jënd suuf soo xam ne amuñu sañ-sañ jënd ko ndax ay gan lañu. Waaw, may laaj Tahirou Sarr, ndax Guinée yi rek ñoo fi jënd suuf? Ñaata italien ñoo fi jënd suuf? Ñaata français ñoo fi jënd suuf? Dama leen di laaj, wala Tahirou Sarr dafa jàpp ne français bi bu fi jëndee suuf am na ci droit ndax français la, italien bu fi jëndee suuf am na ci droit ndax italien la, waaye Guinée bi amul droit jënd suuf. Dama leen di laaj mbokk yi, Tahirou Sarr nee naa leen tas na sama yaakaar, ndax dama dégg muy incarné benn discours boo xam ne dama jëloon ay matuwaay yu mat sëkk, amoon yaakaar ne wàllu immigration, parce que xam ngeen ne yéen ñëpp ci groupe bi keroog wax naa ci lu baax a baax, bu baax a baax, buntu bi mu ubbi ne am naa ci xalaat man, waaye fa ma yaakaaroon ak xalaat yi ma amoon ci moom, waxi wax démb dafa tas sama yaakaar. Ndax xam nga Tahirou Sarr bu nee immigré yi day jël surtout Guinéen yi ak Libanais yi, wax naa leen fi keroog ne leen dafa juum ci ni mu waxee, parce que bu nee Libanais dootu fi am doom dafa juum, parce que mënoon na wax ne ah Liban kat dañoo tëral loi, kenn duñu nangu nga am fa doom bu dee jigéen. Loolu la waroon a wax nit ñi pour wax leen ne maa ngi moom a àndoon. Mais démb ak yaradiku laa gis ci moom, ak yaradiku ak reewande, ak reewande gu mat sëkk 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 sëkk. Nee na ay xaj lañu. Waaw baax na, xaj bu xam loo xamul, wax dëgg Yàlla boo ko dee xaj da nga xamul li xaj rek. Nee na ay xaj lañ, xaj yi dañ ko tontu, man de danaa ko tontu te la ma koy waxal du ko dindi. Benn bi mu ne nañu tëral ay loi, wax naa la bu njëkk bi ci li mu wax ne, wax naa leen léegi ne français yi ñu ngi fiy jënd alal, ñu ngi fiy jënd ay kër, pourquoi du leen tudd loolu? Ki la faute, maanaam loolu état bi fi nekkoon la wala ñu fi nekk bis Jomaay falo. Yéen ñëpp yëg ngeen ne boo demee Saly, dem naa fa daaw jéeg xaw ma at yee passé, xam fii ay tubaab yu ma xam carrément yoo xam ne jënd nañ fa, am na fi ñoo xam ne ay sénégalais yoo xam ne xam naa leen, am na ci koo xam ne italien La doon sëyal am ak moom i doom sa jënd na ko Sali Mbuur, jënd na ko Sali foofu benn appartement bu baax, hôtel sax la ko defoon, saari restaurant bu rëy la fa def ak ñu baree baree bare bari bari. Kon loolu du fotu Guinéen bi, waaye te wax naa la moom condamné français bi, waaye même bu ko Guinéen bi defee du fotam, kii laa fot sénégalais bi la. Xam ngeen lu tax? Xam ngeen lu tax? Nee naa leen at yee passé wax naa ko wax ci groupe bi, dama ne leen dafa am Sinwaa bu ma dëkkaloon. Astafurlah, dëkkuñu, dañoo bokkoon ni marché bi may dem àllarba bi ñoo taqaloo. Ma xëy suba mu jaay licence am ne ma jaay naa ko benn moromu Sinwaa. Sinwaa bi sax moo ñëw fekk mu waxoon ma damay bàyyi. Ma ne ko boo bàyyi looy def? Mu ne tabaka lay ubbi. Tabaka am na ñu ko xam, tabaka booy fay xaalis ak lépp lu bari ci tabaka bi lay jaar, munut ak lu bari bari tabaka yi lay jaar, da nga ciy boole baar ak yu ne. Mu ne ma dama koy ubbi ji, jënd ko defe naa 130 000 euros. Mu daal di jaay licence bi nga xam ne poste Marseille fi ma ñooy taxaloo àllarba fi may dem àllarba. Mu ne ma sama poste bi dama koy jaay ki, dama koy jaay ki ma ko d'accord pour mu jënd boobu waa jëndagu ko boo ñu ngi waxaale. Mu ne ma d'accord na ci ma jaay ko 25 000 euros. Boobu moom mi ngi continuer, waaye teewul d'accord na si na war ko jënd. Bi mu ko jaayee 25 000 euros, kooku ñëw war a tàmbali liggéey. Ma ne ko yow, bi kooku ñëwee tàmbali liggéey, ma ne ko yow pourquoi li sa waa ji de defoo ko? Xam nga ne marché tàmbali na changé, njaay mi doxatul léegi, yéen seen waay yéen doon jënd poste yi jëndatu leen. Yow xam nga ne liggéey bi day gën di yàqu, surtout poste marché yi, surtout poste marché yi. Lu tax yow jéemoo ubbi dem ubbi baar wala tabakaay? Parce que moo tane. Ma ne ko sama kaa gi muy ubbi baar, parce que man xam nga ne mënu ma ubbi baar, parce que fii baar sàngara saag naa nga xam nga ne sama kaa gi duñ def loolu. Ah, mu ne ma non, tabaka boobu mu ubbi la tax mu man ko, doom ji moo am jëkkëru italien. Mu ne ma su ma bëggoon ubbi baar, su ma bëggoon ubbi tabaka, waxuma baar, su ma bëggoon ubbi tabaka du ma ko man, ndax man ab Sinwaa la, dëkkuma ci dëkk bi. Moom nag li tax mu man ko, jàpp doomam bu jigéen muy sëy benn italien, kooka moo kaari ko mbir mi, looloo tax mën ubbi tabaka bi. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, looloo tax, looloo tax. Mu ne ma baar rek mën naa ko, te baar wax na dëgg, ndax si fourgonnette bii ma yor ki ma ko jaay baar la, maanaam ñoo daan ba fi may dem ma dimanche ba tey moo bokkoon fenn fu ñu daan xëyee. Moom it dafa xëy rek ne ma damay bàyyi. Ma ne ko lu tax? Mu ne waaw, sama jabar dafa am doom léegi te man mënatuma dong, mënuma andi liggéey, te ñoon ñoo da liggéey te mënatu ay yóbbu xale bi marché. Léegi la may def mooy dama koy jaay. Ci la ma jaay sama fourgonnette bii ma yor, daal di bàyyi dem ubbi baar. Kon ndeke baar mën na nekk, mais tabaka mënut a nekk bu fekkee ne doo italien. Kon loolu état mooy protéger dëkkam ba la nga fa war a def ak la nga fa mën a def ak la nga fa mën a def. Léegi moom Tahirou Sarr mu ne li mu bëgg mooy immigré yi daf leen a teg, Guinée yi sax la wax, mu ne daf leen a bëgg a teg loi yoo xam ne xaalis bari la ñuy fay. Mais bala ngaa teg nit ñi xaalis bari, waaye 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 day fekk kooku am xaalis bari, day fekk moom xaalis bari. Beneen bi dégg naa mu ne seen dëkkiin la woo xam ne dem na ba leen di manqué respect, naan dañuy nekk foofu di wax ju ñàkk teggin sax ci seen place yi ñuy liggéey. Mais ci dëkkin woo xam ne dañu war a luy kër, waaye dañ fay dëkk dëkkin boo xam ne fa ñuy liggéey. Mais loolu ndax ñoom rek la? Ndax ñoom rek la? Dama leen di laaj, Sénégal dëkkin ni fan la baaxee la wax, surtout Ndakaaru googu. Jomaay ci boppam, saaxibul jalaala ci boppam nee na leen man fii ñu ma dëkkal bokkut ak fa ma bëggoon a dëkk. Wax na ko wala waxu ko? Dama leen di laaj, wax na ko wala waxu ko? Maa ngi ñëwaat, ngeen baal ma woo ki may, ngeen baal ma jël ki may woo, baax na, maa ngi ñëwaat. Kon mbokk yi, même président de la république moo wax ne aada ji mu xamoon mooy dëkk na baayam ak yaayam dëkkee woon, mooy kër gu yaatu ambulang nga nekk fa lu ne say xar ak say nag. Wax na ko say wax na ko ne wala ko say nag lu ne nekk fa. Bokkut ak kër gi nga xam dañ ko dëkkal ca pale ba nga xam ne moom ak defe naa soxnaam ak xaw ma ne defe naa même deuxième dame sax dëkku fa. Première dame moo fa nekk, deuxième dame dëkku fa, amu fa place. Am na wala amul? Kon loolu boo demee même ba ci kër yi Sénégal da nga fekk ci benn kër goo xam ne bu guddi jotee saal ba, loolu na ko wax, lu tax waxu ko Sénégalais yi? Yéen ñëpp a xam li may wax, da ngay dem ci kër saal ba bu guddi jotee fu ne la nit di tëdd. Am na wala amul? Lii may wax, sama góor gi Alhaji Moustapha gi, yal na Yàlla yërëm ko, bi muy waxtaan ci benn xitaab boo xam ne mi ngi doon wax ci limitation de naissance, muy taxdiidu nasli, taxdiidu nasli, ba mu ciy waxtaan nii la ko waxee ci waxtaan, ne leen kër goo xam ne boo demee la fay nekk ci njaboot gi da ngay waaru ci Yàlla. Boo mi ngi wax ci wàllu limite mur, limitation de naissance booba lay waxtaane pour wax leen ne li mu wax ne Guinée yi dañ koy def, dama ne tout Sénégal yépp la. Kër da ngay dem ca kër fekk bu dee kuy taale da ngay ñëw par exemple ñu ne la kër gi ne naate nangam ci ay mètre quadrat la, nangam nga fi war a dëkkal, nangam moo fi war a dëkk. Am na wala amul? Kon loolu administration mooy liggéey loolu, waaye bu bëggee jax taxaw ni Guinéen yi ñoom rek ñooy def loolu, loolu laa ne ay tuuma la, ay wax ju ñaaw la. Beneen bi lan moo taxaw mu taxaw rek mu tudd ñaari xeet Guinée? Maa ngi koy wax ne ko bu dee Guinée yi, waxuma la Bu dëgg dee dëgg rek. Am na ci ñu ne ñoom bu leen neexee sax waxuma fay Sénégal, mais bu leen neexee sax Sénégal fay leen. Xam ngeen luy loolu? Dafa am lu ñuy wax asile politique, te foofu la aalam bi toll, àdduna moo fa toll léegi. Bu leen neexee seen dëkk dafa am guerre, ñun ñëpp ci dëkk bi xam naa baax li ma leen di wax. Fii biñ fi ñëwee am na fi ñoo xam ne bu seen dëkk amee problème am nga droit. Dëkk boo xam ne ka waroon nekk président sax ma nga Sénégal, kon ñooñu Tahirou Sarr na am respect ci ñoom laa wax, na am respect ci ñoom. Beneen bi Tahirou Sarr mu ne moom te looloo ko booleeg Sonko, nee na moom nationalisme la. Sonko Yàlla def na nee na patriotisme la. Maa ngi koy xamal ne am na Guinéen yoo xam ne ay patriotisme, ay patriote lañ. Xam ngeen luy loolu? Xam ngeen luy patriote? Patriote damay wax ne moo gën a jotal foofu nationalisme. Xam ngeen nationalisme mooy nga taxaw rek ne dëkk bi fii laa dëkk, ku fi dëkkul dëkku fi, loolu mooy nationalisme, loolu lay wax. Loolu nag patriotisme moo gën a jotal. Te fii ci àdduna bi nag li gën a dox, dama ne ki gën a dégg diine mooy kiy doxal patriotisme, moo gën a jotal fuuf kiy doxal nationalisme. Lu leer laa. Xam ngeen lu tax? Xam ngeen lu tax?